Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi zayyana bi dikrihi alsinata adh-dhakirin wa adhara min jamili asmaihi wa sifatihi wa af'alihi ma surra bihi qulubu al-aarifin, fa athna alayhi biha almuwahhiduna min alawwalina wal axirin. Ahmaduhu taala wa ashkuruh, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu min xalqihi wa xaliluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñ bopp taqoo ragal Yàlla, ndax mooy ndénkaane li nga xam ne suñ boroom musul dañ di ko dénk jaamam ñi, la ko dalee ci njëkk ña ba léegi. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Nañu ragal Yàlla te di góorgóorlu ci topp ko ak di moytu ay tereem, te ñu baril lu ñu tudd suñ boroom, ndax tudd Yàlla mooy li nga xam ne mooy dundal xolu jaam ñi, te mooy li nga xam ne mooy mbégte ñi nga xam ne ñooy wéetal seen boroom, te mooy seen ngànnaay li gën a dëgër, te mooy garab gi nga xam ne mooy faj feebar yi xol yi jullit ñi. Saa yuñ bàyyee tudd Yàlla, dañuy daal di daanu, daal di perte. Kon tudd suñ boroom subhanahu wa taala ci lañuy jañee lépp luy gàkk-gàkk, lépp luy fitna, lépp luy tilim tilimu xol. Tudd Yàlla ci lañuy wuññee, ci la suñ boroom di wuññee njàqare yi. Tudd Yàlla ci la suñ boroom di woyofalee musiba yi ak fitna yi, ndax Yàlla dong ci moom lañ war a wéeru saa yoo xamee ne musiba yi ñàng na, te ci moom dong lañuy tiit jëm saa yoo xamee ni catastrophe yi ak njàqare yi tegaloo na, ndax wéeru ci suñ borom ci la lëndëm lëndëm yi di wuññi ko, ci la jafe-jafe yi di saafarawoo, ci la mbégte yi di wàcc, ci la xéewal yi di wàcc. Moo tax Yàlla digal ñi nga xam ne ñoo ko gëm ñi ñu koy tudd lu baree bare. Yàlla wax na ci Alquran ci aaya yu baree baree bare yoo xam ne da ci santaane ñiy tudd Yàlla lu baree bare. Yaa ayyuha alladina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira. Wa qaala taala: fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Kon Yàlla mi ngi santaane ñi ñu koy tudd lu bari. Yàlla wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, dee leen ma tudd lu baree bare. Mu waxaat ci beneen aaya ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, dee leen ma tudd, ma di leen di tudd, fàttaliku leen ma, ma di leen fàttaliku. Kon Yàlla képp ku mu fàttaliku, képp ku muy tudd, doo jaaxle. Yàlla mi ngi tagg gaa ña nga xamee ni ñooy taqoo di ko tudd suba ngoon ak jamono yu nekk. Yàlla wax ne: waddaakirina Allaha kathiran waddaakiraat aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ñi nga xam ni ñooy taqoo di tudd seen boroom, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ, ñooñee Yàlla mi ngi leen di waajal ak njëggal ak pay bu màgg a màgg ëllëg yowmal qiyaamati.
Kon buñ ko toppoon, aaya yi yu baree bari la, niki noonu ahadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy soññee ñiy bari lu ñu tudd Yàlla. Yooyu yépp li muy tegtale mooy amul lu gën loo xam ne jaam bi da ciy occupé boppam ci lépp, amul lu ci gën tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis boo xam ne Ahmad moo ko nettali ak ñeneen, ñu jëlee ko ci Abi Darda radiyallahu anhu, muy saxaaba bu tedd. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Alaa unabbi'ukum bi xayri a'malikum wa azkaaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi aldahabi walwaraq wa xayrin lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum." Yonent bi mi ngi wax ne: xanaa duma leen tegtal li gën ci seeni jëf, jëf ji gën ci seen jëf, jaamu Yàlla bi gën ci jaamu Yàlla yi ngeen di def ngir jege seen borom, mu nekk jëf ji nga xam ne mooy jëf ji gën a sell ci suñ borom, mu nekk jëf ji nga xam ne moo gën a gaaw ci yëkkati ay daraja, mu nekk jëf joo xam ne moo gën dépassé àdduna ak li ci biiram, te mooy jëf ji nga xam ne ba tey moo gën dem jihaadi di xeex ak noonu Yàlla yi ci ngànnaay. Saxaaba yi ne ko: aha kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jëf joojee mooy zikrullahi taala, mooy di tudd suñ boroom ak di ko fàttaliku. Bokk na ci ahadis yooyu xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa laaj saxaaba yi, wala dafa masa wax ne sabaqal mufarriduun. Dafa jekki-jekk toog saxaaba yi ne leen: sabaqal mufarriduun, mooy mufarriduun yi raw nañ gaañi. Saxaaba yi ne ko: ñan ñooy mufarriduun yi? Yonent bi ne mooy ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla lu baree bari, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ. Kon tudd Yàlla day dundal xol. Tudd Yàlla mooy li nga xam ni moo gën a gaaw ci entretenir xolu jullit, di ko defar, di ko réparer saa su nekk. Yonent bi mi ngi comparé jullit bi nga xam ne day góorgóorlu di taqoo tudd Yàlla ak ki nga xam ne du tudd Yàlla. Nee na ñoom ñaar ñi ngi mel ne kuy dund ak ku dee. Kon ki tudd Yàlla mooy boroom xol bi dund. Ki nga xamee ni moom du tudd Yàlla, ku sàggan la, kooku xolam bi dafa dee. Bokk na ci li nga xam ne mooy wone ak di feeñal ngëneel yu màgg yi nga xam ne tudd suñ boroom am na ko, ak martaba yi nga xam ne yu kawe yi nga xam ne tudd suñ boroom am na ko, ak wàccuwaay yi nga xamee ne am na ko ci suñ boroom. Benn góor ci saxaaba yi dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy laaj benn question bu am solo. Mu ni ko: yow yonente bi, jaamu Yàlla yi dafa bari lool, xeetu naafila yi bari lool, xanaa dooma xibaar jëf joo xam ne day nekk jëf joo xam ne bu ma ci ngoyee mën naa remplacer jëf yooyu yépp? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillah, mooy fexeel ba sa làmmiñ bum dañ di tudd suñ borom, fexeel sa làmmiñ nay tooy xepp ngir tudd suñ borom. Bokk na ci yi nga xam ne ay yi nga xam ne mooy tegtale ba tey martaba bu kawe bi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, mooy Yàlla bi muy tagg ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi, boole na ci tagg yooyee mooy ña nga xam ne ñooy tudd Yàlla ci saa su nekk, jamono ju nekk dañuy tudd Yàlla, moo xam Buñ toogee, moo xam buñ taxawee, moo xam bu ñuy nelaw, moo xam bu ñuy dox, moo xam buñ tukkee, moo xam buñ tukkiwul, saa su nekk ñi ngi tudd Yàlla ak di ko fàttaliku ak di settantal kaawteefi suñ borom yi ci lépp loo xam ni suñ borom bind na ko. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi dëgg-dëgg. Kon yéen jaamu Yàlla yi, war na ci yéen ngeen di bëril lu ngeen tudd suñ borom ak di dundal seeni waxtu ci ay azkar, mooy di tudd suñ borom. Tudd suñ borom nag, bu ñu ko waxee, yaatu na. Ñaan ci la bokk, jàng alquran ci la bokk, lépp rek ci la bokk. Di sàbbal sa borom, moo xam xeetu sàbbal yépp, di wax laa ilaha illa allah, subhanallah, alhamdulillah, yooyu yépp ci xeetu tudd Yàlla yi la bokk. Ak di settantal kawnu bi, mooy univers bi, aalam bi nga xam ne mi ngi fees dell ak ay kéemtaan ak ay kawteef yoo xamee ne day tegtale ne suñ borom kenn la. Yooyu yépp di ko settantal, ndax suñ borom foo ko settantale rek gis ko ci lépp lu mu bind. Yooyu yépp mi ngi bokk ci xeeti tudd Yàlla yi. Nga fexe ci loo nekk rek na ngay bàyyi xel sa borom. Ci loo mën a nekk del bàyyi xel sa borom, loolu bokk na ci tudd Yàlla. Kon nañuy taqoo tudd Yàlla saa su nekk ak di ko dundalee suñuy waxtu, ndax moo ñuy fegal waxi mbóosóor, moo ñuy fegal waxi mbóosóor, wax yoo xam ne amul njariñ. Te bokk na ci màndarga yi nga xam ne suñ borom melale na ko naafeq yi, mooy ñoom duñ faral di tudd Yàlla lu bari. Kon ku bëgg a mucc ci melokaan yi naafeq yi, del tudd Yàlla lu baree bari, ndax suñ borom nee na: wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaale yuraa'uuna annaas, mooy naafeq yi, wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Kon duñ tudd Yàlla lu bari, léeg-léeg rek lañ koy bàyyi xel. Kon loolu bokkul ci màndarga yi ab jullit dëgg-dëgg. Ab jullit dëgg-dëgg dafa war a teewlu suñ borom saa su nekk. Kon tudd Yàlla yaatu na. Boroom xam-xam yi séddale nañ ko ci ñaari xeet. Tudd Yàlla yi nga xam ne làmmiñ lañ koy defee, am na ñaari xeet. Am na yoo xam ne yu ñu boyal la, saa su nekk, saa su nekk mën nga kaa wax laa ilaha illallah, alhamdulillah, saa yu nekk mën nga koy répété ci sa làmmiñ, subhanallah, saa su nekk, amul waxtu, amul jamono. Mu am yeneen xeetu tudd Yàlla yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ka tënk ci ay jamono, tënk ko ci ay waxtu. Bokk na ci azkaar yi nga xamee ne jullit bi war na koy jàng ci anam yi nga xamee ne yonent bi jàngale na ko. Booy génn sa kër am war ngaa tudd Yàlla, booy dugg sa kër war ngaa tudd Yàlla, booy dugg ab dëkk, booy dugg toilette, yooyu yépp am na adkaar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ngir ñu koy jàng ci mbir yooyee. Bokk na ci li ñuy wax albaqiyaatu saalihaat, saa yooyu jullee nga def baqiyaatu saalihaat, te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yooyu yépp ci la bokk. Kon jaadu na ci jullit bi muy sàmmonteeg azkaar yooyee, moo xam yi ñu boyal yi la ak moo xam yi ñu tënk ci ay waxtu ak ci ay jamono. Bokk na ci yi ñu tënk azkaar yi nga xamee ne booy lekk, booy naan, booy sol yére, booy ànd ak sa soxna, booy dugg kër, booy dugg jàkka, booy jub mbooloo, buy taw, buy dënnu, yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci ay adkaar yoo xam ne War na ci jullit bu nekk mu koy jëfandikoo. Kon tudd Yàlla ay njariñam bari na lool, te ay mujjam mujj yuñ gërëm la. Kon kuy tudd Yàlla, kooku mujjam dana rafet lool. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, mooy day def ci xolub jullit bi bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Kon jaam bi lu mu gën a baril di tudd suñ borom, mbëggeelam ci suñ borom di gën a yokk. Te képp koo xam ne bëgg naa texe, bëgg am mbëggeelu cofeelu suñ borom, na tàmmal làmmiñam di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, tudd Yàlla day dàq seytaane, day dàq seytaane, te day dindi lépp luy xeetu stress, lépp luy xeetu njàqare, lépp luy xeetu jafe-jafe, te day indil xolu jullit bi ak mbégte ak xel mu dal. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: saa yu benn waay ci yéen génnee këram, daa di wax ne: bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Bu waxee loolu, dañ naan ko, malaayka yi dañ naan ko: hudiita wa kufiita wa wuqiit, mooy suñ borom jubal na la, suñ borom fegal na la, te seytaane dana ko sori. Ba tey bokk na ci njariñ yi nga xamee tudd Yàlla am na ko, mooy day jox jullit bi ak kanam gu naat ak xol bu naat, te da koy jox force ci xolam ak ci yaramam. Moo tax Fatimatu bintu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, nekk doom ci yonent bi, di soxna saxaaba bu tedd boobee di Seydina Ali ibn Abi Talib, dafa mas a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waajuram, mu jàmbat ko coono yi nga xam ne mi ngi koy jànkuwanteel ci biir këram, coono yi liggéey. Mu sàkku ci moom mu wutal ko am mbindaan ku koy jàppale ci liggéeyu kër yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñëwal ma jox la lu gën loolee. Fexeel ba booy tëdd na nga sàbbal suñ boroom 33 yoon, na nga sant Yàlla 33 yoon, nga mottale ko te nga wax laa ilaha illa Allah 33 yoon, nga mottale ko laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ni ko loolu moo gën mbindaan, moo gën àdduna ak la ci biiram. Kon bokk na ci njariñ yi nga xam tudd Yàlla am na ko, mooy day jox jaam bi, da koy jox, maanaam da koy jegele ak suñ borom, da koy jegeel ak suñ borom. Ndax ki nga xam ne mooy tudd Yàlla lu bari, kooku xolam mi ngi connecté wu ak suñ borom subhanahu wa taala. Kon ki nga xamee ni xolam du tudd Yàlla, dafa sàggan ci tudd suñ borom, kooku amatul connexion digganteem ak suñ borom. Kon képp koo xam ne bëgg nga di jokkoo ak suñ borom saa su ne, fexeel ba bul taqoo ak tudd Yàlla. Ndax Yàlla nee na: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Kon képp koo xamee ne wan na ginnaaw alquran ji ak lépp loo xam ne dañ ciy tudd suñ borom, Yàlla nee na danaa ko wàcceel dund gu naqari ak dund gu kerej. Kon ku bëgg di jokkoo ak suñu borom saa su ne, sa xol di laab, na nga faral, na nga taqoo tudd Yàlla. Ndax Yàlla nee na: fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Bu ngeen bëggee ma di leen fàttaliku, di leen tudd ca kaw, dee leen ma tudd. Yàlla waxaat ci xadiisul qudsi, daal di wax ne: fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Kon jaam bi saa yu ma tuddee ci biiram, ci xolam, ma tudd ko ci sama biir. Bu ma tuddee ci biir mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo moo xam ni moo gën mbooloo mi ma tuddee.
Kon tudd Yàlla lu am solo la, war nañ cee góorgóorlu te bañ a sàggan ci di bañ a tudd Yàlla, ndax loolu dafa bokk ci màndargay xol bu dee, bokk ci màndargay yi nga xam ne suñ Borom melale na ko ñi nga xam ne ñooy munaafiquun yi. Kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, di ko dundalee suñu waxtu, di ko dundalee suñu jaamu Yàlla, ndax ni ma waxee, tudd Yàlla yaatu na lool, ndax jàng Alquran sax ak ba ci yeneen xeetu jaamu Yàlla yépp, boo xoolee résultat ba mooy tudd Yàlla, mooy finalité bi. Ndax julli bi nga xam ne moo gën a foor ci jaamu Yàlla yi, li ko tax a jóg mooy jaam bi di fàttaliku suñ Borom ak di jokkoo ak suñ Borom, ndax Yàlla nee na: "Aqimi salaata li dikri." Kon na nga taxawal julli ngir di ma fàttaliku, ngir di ma bàyyi xel. Kon julli day tax jaam bi di mën a jokkoo ak suñ Borom, ngir relation bi nga xam ne moo ko liyee ak suñ Borom bañ a dagg. Kon tudd Yàlla mi ngi noonu, war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Hada aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimin fastaghfiruhu min kulli dhanb innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dah. Mbokki julli ñi, bokk na ci njariñ yi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, mooy ki nga xamee ne day tudd Yàlla, malaayika yi dañu koy puukarewoo ci suñ Borom, dañ koy puukarewoo ci suñ Borom, te kooku Yàlla dana ko wàcceel ak dal ci biir xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis bu am solo ne aw nit duñu dajaloo ci benn néeg ci néegi Yàlla yi ngir di jàng Alquran ak di ko jàngalante ci seen biir, lu dul Yàlla wàcceel leen ak dal, lu dul jataay boobee ñu toog, Yàlla dana leen sécuriser, yërmande malaayika yi wër leen ngir di leen garder. Te ñooñee suñ Boroom subhanahu wa taala dana leen tudd ca almalaul aala. Kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, mooy day dindi ak wéetaay diggante jaam bi ak suñ Borom, ndax ki nga xam ne dafa sàggan di bañ a tudd Yàlla, kooku maanaam am na lu dox ci digganteem ak suñ Borom, te loolu du dañ mukk. Am na kiiraay gu dox ci digganteem ak suñ Borom, te kiiraay googu du dañ mukk lu dul ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne tudd Yàlla am na ko, mooy dañuy dimbale ci ñiy topp suñ Boroom, ndax day tax ñi gën a sopp suñ Boroom, day tax suñ cër di gën a sawar ci jaamu Yàlla, day tax duñu yëg benn coono, coonoy yaram, coonoy xol ci bu ñuy jaamu Yàlla. Bokk na ci njariñ yi ba tey, day yombal lépp luy xeetu jafe-jafe. Lépp luy jafe-jafe rek da koy yombal, dindi ko. Lépp luy xeetu coono, tudd Yàlla da koy woyofal. Kon saa yuñ tuddee Yàlla rek, suñ jafe-jafe yi dana wàññeeku. Saa yuñ tuddee Yàlla, lépp luy xeetu fitna, suñ Borom danañu ko teggil. Lépp luy xeetu njàqare, suñ Borom danañu ko dindil. Kon tudd Yàlla dafa am jeexital bu mag a mag boo xam ne da koy def ci xolub jullit ñi, ci di ko dalal, ci di ko indil ak tumaniina. Yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla ci aaya boo xam ne aaya bu am solo la. Suñu Borom di wax ne: "Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub." Kon buñ bëggee xol yi dal, am jàmm, tudd Yàlla rek moo ko mën a indi. Allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liman sabaqana bil imani maghfira. Allahumma ighfir lana. Allahumma ashfi mardana. Allahumma arham mawtana wa mawta almuslimin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al baladana hadha aminan mutma'innan sakha'an rakha'a wa sa'ira biladil muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum.
Washkuruhu ala ni'amihi wa alaihi yazidkum, wa la dikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.